Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu suivre à travers Zarak Vision, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ñëw fii seet si Kaaw Baba. Kaaw Baba nag espoir la di xale. Wax naa leen ñii dañoo bokk ci làmb. Ñii tey bu ñu leen di jël si dañuy am fierté pour jël leen, parce que tey ni ñuy jëlee mbëri mag yi, wax naa leen noonu la ñuy jëlee ñoom ñi ñu jàppee mbëri ndaw yi. Te mbër bu ndaw amul, parce que ñoom licence bi ñu dagg moom la Balla Gaye 2 dagg, moom la Modou Lo dagg. Te amaana bu ñuy ñëw stade ni ñuy mobiliser ak sacrifice yi ñuy def ci seen bis, amaana am na yenn mbër yoo xam ne ñu ngi bëree grand combat sax duñ ko def ci seen bis. Moo tax saa su ne dañ leen di boole ci suñuy ay invité, di leen jëli, di leen seet si. Parce que Kaaw Baba nag, bu leen fàtte ni bëre na 3 combats, 3 victoires, mi ngi ci lancé bu baax. Te ay morom moom war nañ ko jël pour mu bëree. Te ñii yaakaar naa seen combat warul di jafe. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi, après ñu door a ñëw ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Fall, maa ngi lay ziar bu bëri bëri baax, di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp, nit ñi nañu baal àq si weer Ramadan rek nekk, di jégalu ñëpp daal, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant ñu fi nekk ñëpp. Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Baye Mbène, lu nga def nii yombul. Yow bu la neexoon ne du ma jël mbëri ndaw yi, mbëri mag yi rek laa jël. Te nit ñi ñu lay woowee fu ne, wante dafa la ngaa bàyyi si yite yëpp ñëw jël si ñu, di la ko sant nag, di la ko gërëmee quoi. Yow borom baax, yow moom jàmbaar nga moom, Yàlla la Yàlla fay sa xol.
Macha Allah. Mais sa problème mooy sa ay fans, sa ay supporters ñi ngi wër sa combat quoi. Man dama dem ba mujj gi sax dama leen rus a romb. Fu ma romb dama jëli Kaaw Baba, jëlalil ñu Kaaw Baba ngir Yàlla. Comprends nga? Léegi nag tey nag lan mooy problème mu Kaaw Baba, lan la?
Waaye problème Kaaw Baba dafa war a bëre rek. Xaar bi moo yàgg quoi. Boo dañoo xaar ba xaddi, billaa wala boo dañoo dem ba découragé instant yii nii. Boo yaakaar te damaa bàyyi bëre, ma ne Yàlla baax na. Amaana gars yi ñoo si war a jàpp, ku mel ni sama ménagère ñam bas boro, billaa wala sama ménagère moom bëggoon sama combat taxaw comme lu ma waxoon rek, moom bëggoon sama combat taxaw tey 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 day taxaw tey tey.
Mais yow dégg moon sa combat.
Waaw, combat xam nga nag Baye Mbène, gars yi mooy loolu quoi, billaa yenn promoteurs yi mooy loolu. Yaa ma gën a xam. Am na mbëri ne fi di lappi lappi boo yooyu noonu, yaa ma nañ ma jox ma bëre instant yii nii, maa noonu di table taamatuma kenn ku ma jox instant yii làmb, ku ma boole mu jaadu damay bëre ak yow.
Comme yan booy?
Korek ñam-ñam yaa ngi koy jël muy ndellu di takk boppam, nee na ay Ñami ñami di ndellu yàq yaramam, di gem boppam.
Ñami ñami. Booy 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 ñami ñami est-ce que dina la jël tamit?
Baye Mbène, booy Baye Mbène, ba xam nga booy maa la ëpp bëre, yow xam nga loolu sax. Yow xam nga booy maa la ëpp bëre fuuf, maa la ëpp ndoxtu bëre fuuf, rek maa seetaan seetaati ma. Lu nekk sama bopp bi billaay nekkul si morom si booy yooyu noonu.
Ku la joxoon avance ñami ñami nga jël?
Waaw, ñami ñami dama ñami ko taxumaa jug sax, billaahi kooku moom taxumaa jug moom. Ñami ñami moom taxumaa jug. Waan avance am genre soso nii léegi léegi ma jël ko ndogoo ko jox ko Baye Fall yi baay. Baak sëñ Bamba. Billaahi.
Ren bëre nga ñaata combat?
Ren mu jumul, ren daa mel ren sa bëri naa.
Saison bee passé.
Saison bee passé laa gëj a bëre.
Ok, mais est-ce que yoon la nga nekk xale sa ay combat di sore?
Du yoon moom, wax dëgg Yàlla du yoon moom.
Mais lan mooy problème bi dëgg? Sa ménager la wala yow ci promoteur yi la wala?
Peut-être ci manager yi la, peut-être ci promoteur yi la.
Ménager bi da lay jox combat yi la arrangé wala da lay jox ay combat yoo xam ne
jox combat yoo xam ne arrangé wala baaxul.
Mais est-ce que boo tollee fii war nga mën a am combat yoo xam ne arrangé wu la? Sa ay morom.
De say morom Fall ragalu ma leen de. Te billaay ragalu ma fi kenn. Promoteur peut-être ci promoteur yi la quoi. Xam nga promoteur léegi dañoo bëggul yomb baay. Te mbër bu ndaw léegi dafa métti, ñun amuñu jàppale, amuñu dara. Amaana ba ñu bëggee tëggal combat bëgg ñoo sos bee day métti si ñun quoi, si ñun rek lay méttee. Ñun laal bas combat bi ñu bëre après ñun ay suñu reliquat yëpp ay bor lañ koy fayee bor. Laal bas ni mosuma engagé sama reliquat ba tey nii dama bàyyi fen. Moom da ciy jàpp bu baax samay combat. Bu loolu moom billaahi wallaahi mooy loolu billaahi. Gars yi dañu war a jàppale ñu bëre quoi. Ku mel ni
combat avance gars yi ñu ngi leen jox xaalis wala billet la?
Waaw, gars yi ñuy jox avance, gars yi ñuy jox avance quoi. Wante xam nga rek parce que gars yi dañuy bëgg di la jël ay ñaari tige, ñetti tige, ay 4 bolok, ñu mën nañu jël ba 4 bolok. Wante amaa nga fay ñu xaalis quoi, nga fay ñu lu ko jar ñu bëre, ñu jël ko quoi waaw.
Kan mooy sa ménager?
Sa ménager Ibba la.
Ok.
Waaw, di ko dégaat nag dama ñëw affaire bi xaar bi yàgg na trop, booy instant yi xaar nañ ba xaaddi ba si naama booy yëpp a xaaddi instant yi nii.
Ok.
Billaahi gars yi yaakaar te damaa bàyyi bëre. Billaahi wallaahi damaa war a bëre de Baye Mbène.
Ok, looy wax say supporter?
Sama supporter nañ ma xaar yàggatul rek après koor gi rek billaahi ñu tooyal ak xaftaan beeg lépp yëngal arène nationale mu yëngu kay.
Géejawaay nga nekk, entre Géejawaay xaw nga jege Yëmbal, noo gisee làmb? Balla Gaye mu ngi fi, Lac de Guiers mu ngi fi, mu ngi waaj combat ak Ada Fass.
Waaw, Lac de Guiers dañ koy ñaanal ndam rek, ñun moom Géejawaay lañ dëkk, deretu Géejawaay mooy daw suñu yaram quoi. Yaa ngi gën lu ñu mënta am moom, lu ñu mënta am feneen Géejawaay moo ñu ko gënal. Ñu koy ñaanal Yàlla mu waaw Yàlla may ko ndam bu sedd guy.
Ay combat ngeen am de.
Yooyu jaaxaluñu bak sëñ Ba mbër Géejawaay.
Temps yi jël na Zarko.
Zarko da ko fukki Zarko Sakes moo leen mën. Bu ñu leen rangaloon nii fukki Zarko Sakes moo leen mën. Bàkki Alxuraan fukki Zarko Sakes mu tëral leen benn takkusaan.
Loolu foo ko teg?
Booy Zarko bi Sa Thiès daanoon ak Zarko bi am na différence de.
Ah Zarko dama laaj Zarko ban mbër la daan, mbër ñuy wax moromam tigi tigi ban mbër la daan.
Moo daan Mbaye Guy gi, moo daan Ada Fass, moo daan ñang bu ndaw Géejawaay.
Yow mbay guy di tapet mo te ñoom daal rek la daan muy sax ñu si daan yëpp ay buru bara la fi daan.
Ah
Ay mbay guy gi moo gën a yambar ci arène nationale wa wër na nay li.
Mbaye Guy gi. Booy ay offensé Mbaye Guy gi te Mbaye Guy gi moo jàpp seen marre daan ko te marre moo seen tête de file waaw.
Da maalo moo si téléphone dëgg la woon maare daa nekkoon si ay dimension rek daa lu tax mu daan maalo bu si nekkoon dëgg. Billaay mbay guy mënul yëngal maare.
Ah
Billaay wallaay wa taala lan la woon fii la yëkkati maare ba ci ko dóor ko suuf ni laa la moo tax mënu kaa daan pression yi.
booy ay tooñ Mbaye Guy gi nag.
Amay guy gi kooku di bool bool naa lay li kay di tapet.
Ah laa ilaa macha allah.
Billaay tapet la. Baak sëñ Bamba bay mbenn gars yi maa war a jël de.
Mais waaw waaw la yaa dañ la war a jël.
Billaay wallaay maa war a jël ma bëre quoi.
Mais sax à part ñami ñami ñan nga gis ni war nañoo bëre.
Isaan ñu ma lamb boole rek ah booy boo ñëwee di leen laaj dañuy am succès wala mel ku ma lamb boole isaan mu jaadu xam ne lamb bi jaadu na. Lamb jaadu ma bëre. Suñu école man bu ma bëggoon ma bëre dañuy bëre am na booy xam ne ñu leen jox combat man maa amaana maa leen gën a entraîné fuuf maa leen gën a nekk si lii bi. Ñu jox combat dañu war a jox combat.
Ok ok
Billaay wallaay wa taala école am na ñu fa war a bëre école bi champion dafa war a génn Bambey.
waaw
École bi bàyyi da gis mbër bu nekk ci dimension bu baax ñu jékki-jékki bàyyi ñu teewaal la ba say morom ñëw di la raw. Man ñu ma genre ñu ma jëndoon si lamb bi ñu bëri ay 5 combats ñii 6 combats ñii 7 combats. Man 3 combats yi ma toll foofu laa toll di yoon te ma daan champion.
ok
Billaay wala gars yi maa war a jël la Baye Mbène mu bëre.
macha allah.
Billaahi.
Balla Gaye Siteu noo ko gisee?
Balla Gaye Siteu moom day ñëw rek daanu.
Booy Siteu jóge ci Lac de Guiers jóge ci Modou Lo.
Billaahi day ñëw rek daanu wër na Yàlla. Siteu la moo ko boole Balla Gaye daanu moo tax mu jël avance boobu.
Mais Balla Gaye lu tax mu dem INSEP si Paris xam ne ki mu jël de.
Siteu du si yow waa jàmm nga ne li la ñuy wax bëri ñoo bëri waaw wax rek wej gi quoi wej gi ñoom nañ leen bàyyee wej gi ñoom wax rek lañu mën.
Wax ji
Waa jàmm nga billaahi wax kese lañu mën.
jàmm ngeen. Booy jàmm ngeen nee biir yooyu de.
Barki sëñ Bam wax kese lañu mën waa jàmm nga wax kese. Ëpp presse lañu mën ak fecc ala lañu mën ñoom fecc lañu mën ah ak bii ak wër presse jeex na wax moom ñooy jël bee.
Nee Balla Gaye bu yaakaar day yomb day nax boppam. Mais instant dañoo bokk ci làmb nag de. Liss Ndiago pare gis dafa ñëw jàpp la Rose dootu daan.
Waaw dañoo bokk si làmb dëgg la te li Ndiago moom champion la quoi champion la ko moom ndaanaan la moom billaahi ndaanaan la bu baax.
Waaw mais Liss ni mu nekkee naan noonu la Siteu nekkee ndaanaan nag.
Li sax daa ko bëre fu li sax daa ko bëre fu ndox du bëre bokkul sax billaahi lu nekk si lu nekk si lis nekkul Siteu ndax Siteu moo la jàmm nga am na booy xam ne ñu fay bëggee quoi ay booy lis yoo xam ne dañu fay bëggee naas billaahi ku mel ne Fallou bu lis billaahi am naa fa ay nit de baak sëñ Bamba.
Booy Siteu yalmin bi la busural bi. Booy yaa ngi bëgg a dugg jàmm gën nag. Mais combat Balla Gaye Siteu yaakaar nañ dina yomb.
Bal Siteu daal lañ koy ñaan bu mu arrière bu mu taxaw na ñëw taxaw fu mu taxaw rek Balla Gaye def ko lu mu koy def dem ñibbi.
Mais yéen Siteu dañ ko bëgg a jàppee benn genre objet bu taxaw rek ngeen ñëw jël ko sànni ko.
De Siteu moom wax dëgg Yàlla Balla Gaye bu si nekkee dëgg dëgg Balla Gaye nekk si dëgg billaahi mënul yëngal mënul kaa yëngal mënul yëngal sa Balla Siteu mënul yëngal Balla.
Ok ci lépp
Si lépp la xaañ bañ see nekk quoi ana bu dee mu ngi ciy nekk moom si lépp mu ngi nekk si entraînement billaahi mënu kaa yëngal.
Siteu mënul yëngal Balla Gaye.
Balla Gaye bu si nekkee dëgg laa Balla Gaye bu si nekkee bu dëgg contre bu mu indoon Modou Lo deuxième combat bu ko indee billaahi bu jàppee gan gi daan ko billaahi wallaahi.
Ok Balla Gaye instant mi ngi entraîné noo ko gisee instant bi?
Billaahi Balla Gaye instant mooy loolu mu si ata mu si lépp ba sëñ Bamba Balla Gaye instant mu si lépp dam yokk doole rek yokk entraînement yi waaye ma gën a xam waaw.
Ok ok noo gisee làmb en tant que espoir boo xam ne yaa ngi ci làmb dugg ci làmb def ci 3 combats 3 victoires?
Waaw làmb neex na neexul Fallou làmb neex na neexul làmb coono kese la coono gi daal moo ëpp lépp.
Ok
Làmb daal lan moo si neex Baye Mbène wax la dëgg-dëgg lan moo si neex nga bëre daan loolu rek moo neex si làmb Baye Mbène lu dul leneen dara neexul si làmb Baye Mbène loolu rek moo la suturaal nga bëre daan.
mooy ok ok mais làmb na boo ci amagul xaalis day metti de du neex de.
Waaw day metti
Waaw day metti.
day metti ba ak sëñ Bamba billaay wallaay day metti day metti de waaw te ñun mbëri ndaw yi gars yi dañoo xaw a manqué jàppale fii nii aliya bi dañoo xaw a manqué jàppale quoi ñu bëgg gars yi dañu jàppale bu baax ñu gars yi ñu jàppalee rek ba ak sëñ Bamba ngi doon champion billaay wallaay wa taala zaare de billaay wallaay gars yi ñu jàppalee rek ñu doon champion.
Làmb moom boo ci amagul xaalis day metti. Ok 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 macha allah. École de lutte Papa Kane nan la fa làmb mel?
Ah sa école ko Pape ma leen ñaan Yàlla combat yi ñu jëm nii ñëpp Yàlla may leen ndam quoi ndax sonn nañ trop moom saison bi moom wax dëgg Yàlla dafa dee ëpp victoire yi quoi ay koy ñaan Yàlla mu yam fi quoi.
Macha allah
Mbër yi fi ñëw ku mel ni Pape Thiam Junior Yàlla may ko ndam Fils Omar Mouma Yàlla may ko ndam sama idole Yàlla may ko ndam jël bi seen wicc muy Pape Thiam de njool mi si kaw si billahi di ñaan Pegadas Yàlla may ko ndam di ñaanal Dame Junior quoi Yàlla may ko ndam beleng bu ndaw bi le 6 lay bëre Yàlla may ko ndam kii ndo Mame Balla Yàlla may ko ndam waaw ana mam Anaconda day daanu rek
macha allah macha allah macha allah. Booy Anaconda la am de. Booy yeew bi la am de daan na réparé bee. Daan na réparé bee jàpp maare daan.
billahi day daanu rek si kattanu Yàlla du fi amaat dara di ñaanal Colobane di ñaanal Colobane Mame Balla Junior quoi Yàlla may ko ndam quoi ndax dafa sonn si làmb ji quoi billahi dañ kaa war a jàppale nag waaw Mame Balla Junior waaw Baye Mbène.
Ah Anaconda nee na géej waaye amuñu weccatam de. Macha allah.
Macha Allah, bëgg naa ci yow.
Baye maa ngi gën a kontaan. Billaay di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama am di jàmm yi gars yi yëpp, man xam na booy laa am quoi. Di nuyu ku mel ni sama patron.
Ndeysaan.
Waaw Baye ñam mafia ba booy ndaw yi quoi.
Ñoom mafia bi ah. Ndeysaan.
Di nuyu ay ñam Faafa, ay ñam Bassa, ay ñëpp, ay ñam Laay. Di nuyu sama mara yi quoi, ku mel sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke day sonn si man, borom Ginne yi, borom mere yëmbal. Maa ngay sant bu baax ku mel ni Mouhamad Tall. Waaw mooy loolu, borom course moom jaamu gën moom day yor wirdu bi rek di ko ñaanal. Cheikh Omar di ñaanal ñëpp, Souleymane di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi fekkee sama njëriñ, sama ñoom yaay, sama ñoom papa ak booy ndaw yi, ay ñoom Maysa Baye Daara, ay ñoom Maam Cheikh moo ñaa. Di nuyu ñëpp daal, ay ñoom Ndooy, ñoom Thier, waaye ma xëpp si gàllaaj ak Amet Londa yor sama gàllaaj, magam Xaarim Gueye, maa ngi nuyu bu baax a baax ndax bu ma amee combat dañ ciy sonn. Ku mel ni waa baax bi quoi, waa Baxdaat, di nuyu sama boy fa nekk. Man amaana sama lépp fii la quoi, ana Baxdaat laa ngéem laa defee lépp. Di nuyu sama mel ni sama lonko Racine, Baylaat, Baara, Baye bu Bàcc, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ay ñoom Moussa Sarr Baye daal ma limee daal ma jum.
Macha Allah.
Di ñaanal sama rakk ji, lamb ji pa dafa ñàkk quoi, di ko encouragé.
Jaajëf ñëpp rek.
Man nag lamb nii la quoi.
Macha Allah. Laamu noonu la.
Waaw lamb noonu la, yokkaat entraînement rek.
Jaajëf.
Di nuyuwaat sama mag yu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp daal, bu ma limee rek dama jum.
Macha Allah.
Baye Mbène maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp.
Ñëpp rek.
Wax nañu wax gars yi nag affaire xaar bi yàgg na trop, xaar bi yàgg na trop.
Rafet. Waaw. Non, boo fi jógee balaa koor gi da nga am combat.
Billaay bëgg naa am combat quoi, xaar bi waaw billaay wallahi xaar bi dafa yàgg quoi Baye Mbène.
Parce que à travers Zarak Vision ngay waxee de. Noonu la demee.
Billaay di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp naal. Dama gars yi jël quoi, ma wanaa sama bopp, dama war duggaat arène nationale.
Noonu la demee. Noonu la demee.
Billaay ma duggaat arène nationale ñi xam ne seytaane bi ñëw na.
Noonu la demee.
Billaay wallahi di la nuyu, di ziar ñëpp nag, di nuyu ñëpp.
Noonu la demee. Jaajëf.
Ba ma limee rek damay jum baay. Di la nuyu bu baax Baye Mbène, yow moom jàmbaar nga quoi, yow moom borom baax na, dañ lay bàyyil ku tedd ki rek mu fay la sa xol quoi, ndax yow mooy da ngay jàppale booy yi quoi, da ngay jàppale mbëri.
Yow ñoo far. Jaajëf.
Di nuyu caméra boo sa caméra maa bi, di ko nuyu, di ko ziar ñëpp, di nuyu ñëpp Baye Mbène, yow moom jàmm si yow.
Yow ñoo ànd ci lépp. Jaajëf. Jaajëf, noonu la demee. Man ak ñoom ñoo far, ñoo ànd ci lépp, nii la demee. Gars yi ñii ñooy doon ci champion ëllëg. Ñii dañoo bokk ci làmb. Ñun bu ñu kenn xeebal ñii. Ñii tey bu ñu leen di jël am na lu tax ñu leen di jël. Parce que tey ñi ngay gis ñu leen di tudd ci làmb ay Liss Ndiago, ay Pokola, fii lañ jaar. Tey ba toll fii ñu toll. Kon tey ñii xëy na ni muy demee la moo tax des fois xam nga muy xaw a am nu muy demee, mais ñoom ci kër gi lañ bokk. Te yaakaar naa ku bokk ci gétt gi da ngay naan ci meew mi. Fallou vulgarisateur borom pneu yi joo saa yu ma ñëwee xoolee danaan xoolal pneu yi nu mu baaxee. Kaaw géré ko noonu, gars yi géré ko noonu. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax sama waa ji. Bëgg naa ci yéen di kontaan bu baax a baax. Joo moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf.
Maa ngi nuyu ku mel ni Zembere Fadja quoi, day sonn si man. Zembere Fadja xam nga ko Zaba ak ñoom Khalil ak ñoom Ousseynou Ba, ñooñu dañuy sonn si man baay.
Waaw waaw
Billaay Fadja ak wocci baay, wocci day sonn si man, lu ne la may wax kaaw nga war a bëri, moo may kaasal, moo may def loolu parce que mooy dem si bas di takk si kaw bas, kaaw daa war a bëri. Ku mel ni wocci ak ñoom Fadja Ba, xam naa xaar bi yàgg na trop, wante maa ngi ñëw léegi bi su ma ñëwaatee sama quatrième combat naa dëbal arène nationale mu woo koŋ.
waaw.
Di ñaanal ñëpp nag ñam combat géej waay ñëpp, Yàlla may leen ndam, suturaal leen Baye Mbène.
Ay macha Allah.
Waaw Baye Mbène may ma tuuti quoi ngir Yàlla.
Waaw Aïcha Douglas waaw waaw.
Douglas Baye ko da nga war a jàppale quoi.
Incha Allah.
Billaay ndax doomu géej waay la quoi, si lépp lu ko dal si làmb la ko dalee.
Incha Allah. Incha Allah.
Ñu ngay ñaan nag waaw Yàlla tegul ko natt yi quoi, gars yi jàppale autorité géej waay, ñu ngay ñaan ku ko mën a jàppale rek, soxla ñu xaalis quoi, ku ko faj ba wér lañ soxla quoi.
Waaw waaw.
Billaay wala di ko ñaanal ndax père de famille la, mooy taaw yaam moom la yaakaar quoi, di ko ñaanal wér gudd fan ak yaram baay.
Dëgg la.
Douglas yow mooy loolu, jàmm si yow rek ba sëñ Bamba, da ngay tenawaat léegi ñëwaat say ati waaw.
Noonu la demee. Noonu la demee. Douglas ñi ngi ci moom, moom ci moom la ñuy dox. Noonu la demee. Dañ koy ñaanal wér ak tan, moom xam na ñun xam nañ. Jaajëf gaay.